Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa Alxaqu Saabit, ñu ngi leen di nuyu, di leen di siyaare bu baax a baax, di sant di gërëmaat nag sëñ Seexuna mi nga xam ne moo doon def émission bi passé. Def na ko ci ak dal, def na ko ci, indi na ci xam-xam, indi na ci lu sedd xolu ñëpp, macha Allah. Léegi nag incha Allah ñu war a dalal sëñ Alioune Badara Ndiaye. Moom 10h30 lañ ko war na dalal, waaye dafa am empêchement boo tax ñu war koo commencé léegi incha Allah. Participation ci waajal màggal gi mooy nekk benn xasida bu sëñ Touba boo xam ne mu ngi tudd Ilhamu Salaam fi sabbi an diinil islam, maanaa di yenkawal jàmm aw yiw ci ab jullit, di ko yenkawal ci kaw mu défendre lii di diine islam. Bu ko defee mu fàttali rek la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon saxaaba yi bis mu ñëw fekk leen ñu tiim benn kayit di ko liir. Ñu ne mu ne leen lii lan la? Ñu ne ko yàlla yenn kay quelques feuilles la yu ñuy tiiree ci téere yonent yàlla Muusa, doon ko liirantu di seet lan la ca wax. Mun la ne atatahawakuuna wa anna bayna zahranikum, wallahi law kaana Isa bnu Maryama hayyan ma wasiahu ila ittibaai. Maanaam jullit bi dafay am fulla ci fi mu bokk muy diine islam, di ko défendre, bañ di xeeb sa bopp ngir gis àdduna bu yàlla may ñële, muy may la loo xam ne moo gën lépp, muy diine islam. Li mu wax foofu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee fekk leen ñuy liir ay paragraphe ci Tawraat, mu ne leen lii lan la? Ñu wax ko ko, mu ne leen ndax da ngeen di ñàkk fayda fekk maa ngi seen kanam? Xanaa xamuleen ne Muusa ibnu Imraan bu del si woon dara du ko mën a sowe lu mooy mu nekk sama gannaaw. Bon nag ku am ku toll noonu diine jooju di ko défendre, di ko yëkkati, di xam lan la, di ko jox gëddaam, lu war lépp, lu war ñëpp la. Ñu déglu sëñ Cheikh, sëñ Aline Badara Ndiaye, incha allah mu ñëw ak ñun ci xasida boobu nga xam ne sëñ Touba moo ko def te jamono war a tax ñu kii ko ñu xam lan la ci wax, ndax it tubaab bi tey occidentaux dañoo raw lool ci wàllu technologie, ba tax na ku xàmmeewul rek mën nañ laa fëkk ci seen bërëx bërëx yi, te fekk na yooyu yëpp ko ci dugal ba ca biir da nga yëg ne ab xale bu ndaw sax moo ko raw ci wàllu xale ay gis-gisinam, ci wàllu ay doxalinam. Ñu déglu sëñ Aline Badara Ndiaye, tafadal maskuran.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin, nabiyina Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Bokki kippaangu gi di alxaqu thabitun wal baatilu zahiqun, seen mbokkum jullit Alioune Badara Ndiaye moo ñëw di tàmbalee ci di leen ginnaaw sant borom bi subhaanahu wa taala ak julli ci ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di leen nuyu nuyoo bi nu yàlla boole, te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di nuyoo boo xam ne borom bi nee na bu tedd la, bu am barke la. Di rafetlu jotaay bi nga xam ne moom la ñu jógee, sëriñ Cheikhouna Mbacké Gànnaar di sunu wëllëre doon ko taxawe tam am solo lool, di ziyaara bokk yi nga xam ne ñoo nekk ci kippaango kii, waaye di rafetlu nag jëmmi xalaat bi nga xam ne tër nañ ko, te mooy di ay bind yoo xam ne dañ koy laytaayale màggalu Tuubaa gi, te yépp di yoo xam ne rek jullit mën na cee jànge, mën na cee yokkoo insha allahu rabbi. Ni ko sëriñ Pape Ndiaye mi jiite jotaay bi waxee, nuy tàmbali di ko nuyu bu baax, nuyu bi nuyu waa daara ji ci loxoom lañ koy teg.
Incha allahu rabbi nu jox ñu xasida gi di ilhaamu salaam fi dabbi an diinil islaam. Incha allahu rabbi kon nu jéem cee jàngat sunu kem kàttan, jéem koo tuxal ci làkku arab bi mu nekk, jéem koo yóbbu ci làkku wolof sunu kem kàttan, ak doonte dana jafe sax. Xasida gii nag di ilhaamu salaam fi dabbi an diinil islaam, dafa mel ne bokk na ci mbind yi nga xam ne xaw naa jiitu ci mbind Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Muy xasida goo xam ne jàpp naa ne wareesoon na ko boole ci programme ñi nga xam ne dañuy sàkku xam-xam ngir am gi solo ak ni muy dëppoo ak jamono. Xasida la goo xam ne ba ko sëriñ bi defee mel na ne yàgg na, waaye boo ko tekkee dafa mel ne tey jii moo tax muy wax. Te nitu Yàlla yi saa borom day mel ne may na leen loolu. Léeg-léeg danañ di wax wax joo xam ne man dañoo dox ay at yu bari ñu koy doog a gis, ay at yu bari ñu koy doog a gis. Kon day mel ne tey la ko taalif, actualité la. Xasida la goo xam ne dana la yee ci ay xeetu pas-pas yoo jàppoon defe ne noonu la, mu yee la ci, delloo la ci pas-pas bi nga xam ne moom la suñu boroom subhanahu wa taala bëgg nga fas ko ci njàngalem yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon laata ñuy guddal rek mën noo tàmbali xasida gi insha allahu rabbi, ndax moom day mel ne du xasida goo xam ne nag gu gudd la. Kon xasida gi sëriñ bi mi ngi ko tàmbalee bismillahi arrahmani irrahim, sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama taslima. Daat ne haada ilhaamu salaam fi dabbi an diini l islaam li afqari alfuqaraai ila mawlaahu algani an kulli ma siwaah Ahmad ibni Muhammad ibni alhabib kaana allahu li daawaatihi mujib. Ginnaaw bi mu tàmbalee ci turu borom bi subhaanahu wa taala, julli ci sangub mbindeef yi, dafa wax ne lii day mooy xasiid ak ilhaamu salaam. Ilhaam moo di ekkeewal, mooy suñu boroom déey ab xaritam, suñu boroom déey ndéeyul ndéey la, ilham ndéey. Assalaam nag turu Yàlla la. Waaw, assalaam turu Yàlla la, malikul quddusus salaam. Assalaam mooy Yàlla mi nga xam ne mooy jàmm, wala Yàlla mi nga xam ne mooy ki mucc ci ayib, nga xam ne ayib du ko laal. Kon nag xasida gi ilhaamu salaam, ekkeewaluk Yàlla mi aji mucc ci ayib, wala nga ne ndéeyul Yàlla saa boroom subhaanahu wa taala mi nga xam ne mi ngi tudd assalaam, bokk na ci turam yi. Fi dabbi ci dàkku, ci aar, an diinil islaam, walis ñuy sikkal wala ñuy doyadal diine islaam. Maanaam xasida gi ba xasida gi jeex, jàppal ne xam-xam la boo xam ne suñ boroom moo ko sottil sëriñ bi, moo ko sottil sëriñ bi. Sëriñ bi nag jël xéewal goo ko Yàlla defal ko, delloo ko Yàlla. Mooy lan? Mooy défendral ko diinam ji, donte Yàlla moom diinam ji dëgg Yàlla moo koy défendral boppam. Wallahu mutimmu nuuru, Yàlla mooy aar diinam ji ba leer gi dana jolli, dana sar, dana mat. Kon turu xasida gi lool la. Waaw, sekker ndéey daal, ndéeyul suñu borom subhaanahu wa taala, lu ko suñu borom déey, mu jëfandikoo xéewal googee ngir fas yéene défendre islam ba yenn tuumay ak yenn pas-pas yi ñuy teg ci kaw lislaam mu mën koo teggi tege ne. Mu ne li afxaril fuqaraa, ki ko def day mooy ki gën a aajowoo ci way aajowooya, ila mawlaahu, jëm ca boroomam mi nga xam ne moom alxani la, an kulli ma siwaahu, suñ boroom mi nga xam ne képp ku dul moom daf caa doylu, mooy amu ca soxla. Kooku mi ngi tudd Ahmad, di doomi Muhammad, di doomi Habiballah, mooy Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, maam Mor Anta Sali, maam Balla, akay maam Balla, maam Habiballah. Mu ne kaana allahu li daawaatihi mujib, yàlla na Yàlla di nangu ay ñaanam rek, yàlla na Yàlla saxoo di nangu ay ñaanam. Sëriñ bi nii mu tàmbalee, da nga ci déggee tawxiid, ndax da ngay gis moom dafa Xasida gi lu mu rafet rafet ak lim ci wax lu mu am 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 solo, moom da cee génne boppam, daa jàpp ne lii Yàlla ma ko dee rek, man dama ko jottali rek. Waaw, ndéeyul Yàlla la, man duma ci dara. Gis nga, kon dafa jël lépp delloo ko sunu borom subhanahu wa taala. Waaye tamit jàngale ne fii ne bu la suñ borom defalee xéewal da nga koy sant, te la nga koy sante mooy da ngay jël xéewal ga nga delloo ko ko. Waaw, bu la suñ borom mayee nga lekk ba suur, sant Yàlla ga du yor sukurus di tacc taccal naan alhamdulillah, waaye sant Yàlla ga mooy fii ba lekk gi rees nga di fi def loo xam dana gërëm loo borom bi. Nga bëgg suñ borom mayee xam-xam bii nag da koo jël xeexale ko lislaam, xeexale ko lislaam. Mu daa di wàcce boppam nag, daa di ne li afqaril fuqara. Kon foofu mi ngi gën a wàcce boppam. Xam nga suñu borom subhanahu wa taala nee na ci alquran: yaa ayuha nnaasu antumul fuqaraau ila allah wallahu huwa alganiyu alhamid. Yéen nit ñi, yéen ñëpp da ngeen a ñàkk, yéen ñëpp da ngeen a aajowoo jëm ci man. Man Yàlla maay ki nga xam ne doyloo naa saa bopp walis mbir mu mën a doon. Sëriñ bi nag ñëwaat fii daan na ñi nga mbindeef yi ñëpp dañoo aajowoo jëm ci borom bi, waaye man day Sëñ Tuubaa jàpp naa ne maa gën a aajowoo mbindeef yi, mbindeef yëpp maa ci gën a aajowoo jëm ci Yàlla saa borom subhanahu wa taala. Suñ borom moom nag mooy alghani, na ko alquran waxee woon ne antumul fuqaraa la jëloon. Gis nga mu ne li afqaril fuqaraa fee, wallahu huwa alghani, mu andiwaat fii ne ila mawlaahu alghani, jël turu Yàlla boobi nga ne moom bokk na ci secret ay wayam, mooy turu Yàlla bu nekk day xool ban wan turu Yàlla moo xeetoonteeg barab bi, mu andi ko fi, mu andi ko fi radiyallahu anhu. Andi aw turam nag ne moom mi ngi tudd Ahmad, di doomi Muhammad, mooy moo siwe Maam Mor Anta Sali, di doomi nag maam Habiballah, maam Habiballah. Mu tàmbali xasida gi ne alhamdulillahi ala al imaani thumma ala al islaami wal ihsaani. Waaw, mu ne day sant day yey na di ñeel Yàlla. Yàlla di waras na koo sant ci lépp, waaye rawatina ci ñett yii. Bu njëkk ba mooy imaan ak ngëm, ñaareel ba moo di islaam waye ndigal ak batere, ñetteel ba mooy ihsaan, moo di sàmmonteeg teggin wala boog def te Yàlla tax. Boo demee ca tasuur sixaar ba, loola waxoon, loola la waxoon: ahmaduhu wa jaada bi tawxiidi wa axawayhi sunnatul waxiidi. Waaw, suñ boroom buñ la laajoon yow jullit bi ne la xéewal Yàlla yi bari na, waaye gën xéewal nga jàpp ne moo ci gën a kawe, neel al iman, mooy def gi ma Yàlla def ma bokk ci ñu koy wéetal, mooy gi gën a kawe, ndax mooy fondement bi, mooy fondement bi. Soo boole nag iman ak islam ak ihsaan ci xadisu Jibril, xadisu Jibril ba mu ñëwee di jàngal saxaaba yi, doon laaj yonante bi mel na ko koy laaj, da nga xam ne kon mooy kon jëmmi diine islam, iman ak islam ak ihsaan moom ngay boole, sa diine doo ko mat. Mu ne moo tax mu ne maa ngi sant, cant day ñey yey na di ñeel Yàlla mi nga xam ne waree na ko sant ci lépp, waaye nag rawatina ñett yii, muy diine islam ji nga xam ne ñetti xaaj la, te benn bi di iman, ba ca tege di islam, ba ca tege di ihsaan. Wa afdalu salaati wassalaami ala shafii sababil anaami. Ginnaaw ba ma sante Yàlla, delloo ko njukkal, delloo ko lam moom, mu ne maa ngi ñaan Yàlla nag li gën ci salaatu salaamu, gën gaa tedd, waaw, ngën gi salaatu salaamu, Yàlla na ko Yàlla jël def ko ci yonent bi nga xam ne yowmal xiyaam moo yor drapeau ràmm ba. Waaw, yonent bi nga xam ne mooy sababil anaami, sababil anaami, maanaa yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax Yàlla sàkk jaam ñi, Yàlla sàkk jaam ñi. Dafa bari ci woroom xam-xam yi ñoo xam ne gis-gis boobu dañ ko am, wax tekkiwut loolu nag, dëqonte wut ak li ñaan wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun. Ok, loolu ñu defal ko ko, waaye dañuy wax nag ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la sàkke yeneen bindee fi. Ci beneen barab sëñ bi dana wax foofa naan sababi kulli nasami. Waaw, sababi kulli nasami mooy sababu mboolem ñi topp ci ginnaaw, mboolem bindee fi Yàlla yi ñëpp ñëpp, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax saa borom sàkk leen. Kooku nu mu tudd? Mu ne muhammadal waajibi an yuttabaa fi kulli ma ata wa ma qad sharaa. Kooku may ñaanal salaatu salaamu day mooy Muhammad mi nga xam ne dafa war ñu topp ko. Muhammadal waajib An yuttabaa, dafa war ci ñu topp ko ci lépp nag loo xam ne andi na ko wala mu rëdd ko. Yonent bi salaa salaam dañ ko war a topp ci lépp lu mu andi. Wa ma aataakum rasulu faxuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu wa in tutiicuuhu tahtadu. Kooku moom moo am gaa, dañ ko war a topp. Ku dul yonent bi nag dañ koy topp bu fekkee topp na yonent bi. Waaw, yonent bi moom dañ koy topp. Waaw, dañ koy topp, deesul laaj, dañ koy topp rek. Waaye ku dul yonent bi nag dañ koy topp bu fekkee topp na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne wa alihi wa sahbihi almuttabiin sunnatahu bi isni rabbil alamin. Loolu mu ñaanal yonent bi, nee na Yàlla na law ba ci ñooñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam yi nga xam ne dañoo jëfe woon ndigalul Yàlla, te moo di topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, topp sunnaam. Ñaan gi nag maa ngi koy ñaan: maa suyyira al abraaru lin naimi wa suyyira al fujjaaru lil jahimi wa faaza man dabba an il islaami bi nayli ridwaani min asalaami. La Yàlla waxoon ci Alxuraan, li fekk dañut Yàlla bu xéewal ak mucc di dañ mukk di nekk ci yonent bi ak ay saxaabaam. Inna al abraara la fi naim wa inna al fujaara la fi jahim. Ñi nga xam ne dañoo baax di jéemantu lu baax, li fekk seen kër gu mujj moo di àjjana, Yàlla salaatu salaamu di nekk ci yonent bi, te loolu du dañ. Ñi nga xam ne dañoo safaanu weddi Yàlla ak wutal ay ndend, seen kër mooy safara, te loolu du dañ mukk. Li fekk régal bi mi nga am rek, Yàlla salaatu salaamu nekk ci yonent bi ak ay ñooñam ak ay saxaabaam. Waaye ki nga xam ne dafa jóg di xeexal islaam, di ko défendre ci gépp anam, li fekk mi nga am ngërëm lu bàyyi ko ci borom bi rek, Yàlla salaatu salaamu di nekk ci yonent bi ak ay saxaabaam. Lii xeetu waxin la woo xam ne day xool lu mënta ñàkk mu acca ñaan nga ne ñaan nga faaw day am. Ginnaaw ba loolu jàlle nag, sëriñ bi daal di wax ci xasida gi nag, daana ñi nga xam ne ñooy majjoos yi, jaamu ko te sawara yeeg bant yeeg lu mën a doon, képp kuy jaamu lu dul Yàlla day duggaale ci biir, ak ñi nga xam ne ñooy nasaraan si, te képp ku gëmut, képp koo xam ne nee nga gëm nga Yàlla di jéem a topp dara di ko sellal, waaye da nga fee bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon al yahud dañuy duggaale ci biir. Nee na ñoom day dañoo mujj seytaane da leen a jàpp. Iblis mi nga xam ne moo di seytaane da leen a mujj jàpp ba ñoom ñëpp ñu mel ne ko màndi, te xamuñu ne ña ngay daw, te xamuñu ne fañ daw jëm mooy seenug dee. Moo tax ma ne wa baadu fal majuusu wan nasaara saaru li iblis al gawi usaara xata gadaw ka annahum sukaara wa ra'yuhum fi xatfihim qaddaara. Ñi nga xam ne ñooy yahud ak nasaraan mooy képp koo xam ne day gëm lu dul Yàlla, ak koo xam ne sax saxal na ne gëm na Yàlla waaye day jéem a jaamoo Yàlla ci geneen anam gu bokkut ak yonent bi salaa salaam ni mu jàngalee. Nee na ñoo ñëpp ci ak cànkute lañ nekk, ñoom ñëpp ci ak cànkute lañ nekk. Walil ana qaiduhum qad saara wa raf'uhum ila inqifaadin saara. Nee na ñooñu nga xam ne ñu ànd ak Iblis, te moo di yahuud ak nasaraan ak képp kuy jaamu lu dul Yàlla, ña ngi leen wammat jëmaleen ci ab coona, ab coona bu métti, ndax di def ay jaamu Yàlla jàpp ne yaa ngi def dara, fekk li ngay def dara baaxu ci, ndax dafa dëppoowut ak ni yonent bi jàngalee, te yow yaa ngi cay sonn, loolu musiba la. Waaye nee na nag seen lay nuru daraja lañ amoon kus néew ci ak wàcc la jëm. Wa rafuhum ila inqifaadin saar, day mujj rek wàcc, maanaam duñu amati dara ci daraja ju am solo. Ñooñu nga xam ne ñoo yahuud ak nasaraan ak ñiy jaamu xërëm, sëriñ bi continuer ak ñoom ne yasxawna fi llayli wa fi nnahaari li jaalibin li gadabil jabbaari. Guddeeg bëccëg la ñuy dox, du lenn lu dul mbir moo xam ne day ñoddi merum Yàlla. Man la ñuy def muy nuru nuru lu baax, dara baaxu ca, ndax tabaxkat bu fekk lu mu rafet rafet ñu kara ko def ca lu ne xaalis bu dul jeex, waaye fekk ne amul fondement du am njariñ. Te di jéem a jaamu Yàlla bàyyi fi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak pas-pas bu wér, noonu la mel. Bokk na ca seen sikk mooy li yonante bi santaane dañ ko defut, moo de kabiruhum laa yarhamu sigaara, sagiruhum laa yatbau alkibaara, wala boog laa yatbaxu alkabira. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon na ci hadis ba ne sama xeet bi day ci jàmm rek la ñuy nekk li feek ndaw ña ña ngay wormaal ak a wekk ak a waggar mag ña. Waaye li fekk mag ña nag ña ngi leen yéene jàmm, luñ xam ci lu baax di ngir ñu mën a mucc ñu mën leen ko wax. Waaw, waaye nee na ñoom ñii nag seeni ndaw duñ yërëm wala boog duñu wormaal seeni mag, waaye seeni mag it nag Tabarkàlla duñ yërëm ndaw ña. Wa dayau amaarahum jamia fi kulli fi'lin yusqitu al badia. Yahuud ak nasaraan ñooñu ak majuus, képp ku nangu te topp yonent bi, nee na sànk nañ seeni jëf, ndax jamono ju mën a doon la ñuy jëf mooy loo xam ne luy merloo sunu borom subhaanahu wa taala rek lay doon. Ndeysaan, wala ci Yàlla musal.
Nee na taraahu yastaxilu bil xutaami xatta yafuuta al waqt bitamaami. Nee na bari na ci nit ñoo xam ne dañuy topp alali àdduna ji, njaay mi, yokkal ma jaay la, ak di wut alali àdduna ba waxtu wa raw leen. Waaw, taraahu da nga koy gis, yastaxilu bil xutaami, muy yittewoo poñitum àdduna, muy alali àdduna, xataa yafuuta al waqtu, ba waxtu wa jàll, bitamaami, lépp lépp jeex sax. Su ko defee nga doo ko jug naan da ngay fay. Summa yusalli baadahu, muy doo ko julli nag, waxtu wa jàll na muy doo ko julli. Wa yumnau, summa yusalli baadahu wa yumnau min rahmatillahi wala yantafi. Nee na kooka bu noppee di julli, na ko wóor na julli googee Yàlla xañ na ko yërmandeem te amul ko benn njariñ. Maanaam topp àdduna, topp alali àdduna ba lànk ba ñu julli waxtu Yàlla yi nig ba mu jàll nga topp ci ginnaaw. Nee na kooka day wa yumnau min rahmatillahi, dañ koy xañ yërmaande Yàlla, wala yantafi, te du jariñu mukk. Wa jahilu bi anna man qad farrata laa yaxtawi nafan kaman qad afrata. Neen dañoo réer, ñàkk xam rek, waaye xam nañ ne diine islam nanguwut ëppal, nanguwut yéesal. Waaw, sàggan du ko nangu mukk, waaye ëppalit du ko nangu. Sàggan mooy lan? Mooy bàyyi ba waxtu yi jàll nga koy doog a julli. Ëppal mooy di yàkkamti di julli te waxtu jotagut. Waaw, ngir bëgg ak programme sa programme bopp rek nag. Waaw, ngir bëgg lu neex waa ji rek tax na ngay julli te waxtu wa jotagut. Ñaari moom dee su ko nangu. Wa minhum man garrahu nasara bi wasfihim xatta al fuaadu xaara. Nee na am na ci ñoo xam ne melaw zahir wi tubaab yi yore nax na leen, nax na leen ba ñu gëlëm. Ñoo xam ne dañuy fonk tubaab yi lool, bëgg leen. Bal léeg-léeg nga dégg ñoo xam ne ñaan tubaab yi ma gënal jullit ñi wala ñoo, subhanallah, dañ koy wax. Waaw, tubaab yi dañoo maanu, dañoo def nangam, dañoo def nangam, te moo ne njaaxum yu ne tubaab yi dañ koy def. Waaw, dañ koy def, waaye rek fexe nañ ba naw leen lool. Dëgg la, nga gis sa mbokkum doomu aadama yor comportement baax, nga roy ko ca ngir loola. Te kat tubaab yi lépp luñ def ba nga leen naw it, fekk na yow ñu digal la ko bu yàgg, yaa ko defut rek. Waaw, yaa ko defut, yaa ko defut. Kon nee na bari na ci ñoo xam ne tubaab yi, nasaraan yi, ci seen melokaanu zaahir wi lañ leen ware bañ gëlëmal seen xol ba sopp leen lool. Wa yansibu sunaa alladi ajraahu fihim ilahu lxalqi isdahaahu. Dañuy dem ba kiimaan yi Yàlla di feeñal ci tubaab yi, maanaam nga xam ne xam-xam yi ñu yore yëpp ci Yàlla la bàyyi ko, dañuy fàtte Yàlla, naw leen ci, te xamul ne yooyu yëpp Yàlla da koo jaarale ci ñoom, waaye jëfi Yàlla la. Wallahu xalaqakum wa ma taamaluun. Bal innama alquwatu wal xawlu jamii li fatiri alsamaai rabbina albadii, lakinnama alxirsu maa alxufuli taradahum lil jubni wa tadlili. Nee na xanaa xamoo ne laa xawla wala quwata illa billah, kattan doomu aadama amul kattan ak pexe mu ko mën a jural dara ba mu sotti. Lépp ci loxol Yàlla mi nga xam ne moo fe bind asamaan, foofa la nekk. Waaye nag saa yoo xamee ne doomu aadama bi xir ci alali àdduna ak sàggane Yàlla, wax dëgg Yàlla jéggi na dayoo ci moom, loolu moo koy yóbbee nag mu nekk ab tapet, ragal tubaab yi lool, di leen wormaal. Waaye nag loolu ak cànkute moo leen ko yóbbee. Fa innama al izzatu lirrahmani jamiuha wa li dawi l imaani. Loolu Yàlla wax, al izzatu, waaw, walillahi al izza wa li rasulihi wa lil muminin. Nee na tedd nga ca dëgg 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 Yàlla rek moo ko moom, tibb nag sédd ca yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, tibb sédd ca jullit ña. Waaye képp ko gëmul Yàlla mënoo tedd, loo nuru nuru ko tedd teddoo, waaw, teddoo. Wa man taazzaza bi gayrillahi fa huwa du dhullin safihun laahi. Képp koo xam ne ngaa bëgg a tedd ci ludut Yàlla, jaare ko ci Yàlla saa borom. Kuy tedd daal da koy jaare suñ borom. Ku bëgg a tedd na te du ko wéer foofu ci Yàlla, kooko moom ku suufee la, waaye ku desee di la, ab caaxaankat dëgg la. Laa taxsibu min gayri rabbina aljalil an nafa wa durra aya zawi l uqul. Njariñ ak lor bu leen ko séentu ci ku dul Yàlla de. Fa kullu ma araadahu, fa kullu ma araada su samaai fa daaka waaqiun bila miraay. Lépp lu Yàlla mi borom asamaan bëgg, loola day am, amul benn sikk. Ama alladi laysa yuriduhu samad Fa daaka laa yujiduhu gayrun abad. Nee na nag li nga xam ne saa boroom subhanahu wa taala bëggu ko, loola kenn mënu koo gis, maanaam loola du am. Waaw, loola du am, loola du am mukk. Kon nag fa aminu bi rabbikum wa atasimu bi hablihi wa axlisu taxtanimu. Kon nag na ngeen gëm Yàlla saa borom subhanahu wa taala te mooy ci buumam gii, buum gi di alquran. Bu la neexee nga ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba tey day dellu ci alquran nag, ndax moo fi indi alquran. Te ngeen sellal lu ngeen man, bu ngeen ko defee da ngeen jariñu, bu ngeen ko defee da ngeen jariñu. Nee na laa taxsibu almajuusa wannasaara siwa usaara alxirsi walxuyaara li anna ma indaxum istidraaju min xaysu laa yadruuna laa idraaju. Bu leen njortu yahoot ak nasaraan ak majoos yi, bu leen njortu, bu leen leen jàppe ludul ñoo xam ne xir moo leen jàpp aku ngëlëmte. Waaw, maanaam xir ci àdduna moo leen jàpp ba ñu gëlëm, xamuntu fu ñuy teg tànk. Li nga xam ne nag moom la jore fii ci àdduna bañ di leen ko naw ci domaine bu mën a doon, ay tabax ak ay nangam, loola Yàlla da leen di jay te ñoom yëguñ ne Yàlla ngi leen di jay, waaye du ay xéewal nag. Li anna ma indahum, la nekk fa ñoom istidraaju, suñ borom nee na sanastadrijuhum min haysu laa yaalamuun, min haysu laa yaduruna, ñoom duñ ko xam. Waaye laa idraaju du ay xéewal lu ñu leen dëxëñal jox leen ko nag, déedéet. Wala tazunnu annahum muluku, bu leen leen jàpp ay buur de, bal innama kulluhumu su'luuku. Bu leen jàpp ne ñoom ay buur la ñu, waaw, ñoom dañoo neex la, dañoo def nangam, déedéet. Waaw, amul ci kenn, ñoom ñëpp ay baadoola lañ. Waaw kay, su'luuk, ay nit ñu suufe lañu. Li anna man lam yattabi muhammada alayhi xayru salawaati sarmada, ndax képp koo xam ne topp yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, fa innama masiruhu ila rada is qawluhu wa fi'luhu la yuhmada. Waaw, képp ku gëmul Yàlla, gëmul yonante bi sallallahu alayhi wa sallama, kooku lum nuru nuru ko kawe, ab jaamu ko gën. Ndax képp ku nangoo topp yonante bi, li wérte wóor mooy ak mujjëm mooy sawara, day alku. Lu mu wax ak lu mu mën a jëf doon de jàppe na ko lu baaxit, loola Yàlla du ko gërëm. Ndeysaan. Amal lasi ahabbahu thumma iqtada bihi fa faisun wa mahmudun qada. Amaa ki nga xam ne nag day bëgg yonante bi di ko topp nag, kooka daal ca dëgg-dëgg rek moo taxe. Lakin daihi bi fadlillahi, loola day xéewlug Yàlla, ma tawfiqu Yàlla rek moo ko man. Wa daaka bila adli bila istibaahi, ke bila istibaahi, kee nga xam ne dafa lànk bañ a topp yonante bi, Yàlla ko bàyyi ci ak maandoom mu sànku. Ki nga xam ne dafa topp yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nag, kooka ci mbaaxu Yàlla la saa borom subhanahu wa taala. Mbokki tey di xasiida gi loolu lañ ci mën a tënk, ngi di ca jaar jaar bu gàtt ngir xataayu waxtu wi. Dañ ko bëggoon a jàngat ci geneen anam, waaye waxtu wi xat na te joxe nañ sunu kàddu, mënunoo dellu ginnaaw. Ala kullin, dees na ci dellusiwaat firi ko ni ko dong daara yi bëgge, mooy di tudd ay xaraf, di tudd par baat, di ko firi ci geneen anam insha allahu rabbi. Sëñ bi nag mi ngi ko tëje ak ñaan, mooy amalana allahu bi wasfil fadli mannan wa lutfan la bi wasfil adli. Yàlla suñu boroom jëflanteeg ñun ci ak mbaaxam te mañ a jëflanteeg ñun ci ak maandoom. Wa asbata salaata wassalaama ala alladi diina alhuda aqaama. Yàlla saxal salaatu salaamu ci yonent bi nga xam ne moo taxawal diine njub, wa alihi wa sahbihi ma naala man dabba an il islaami qasdahu zaman. Yàlla saa boroom defal yonent bi salaatu salaamu, defal ak njabootam li feek ki nga xam ne dafa jóg di défendre diine ji di diine islam, li fekk kookee day magay am la mu bëgg. Tëju ko nag subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Noo ngi jéggalu ci xataayu waxtu week yitte yi xaw koo def defee nu yàkkamti, ak appel yi nga xam ne bi ñuy kii ñu ay nit di ñu woo wooyu xaw a bari ba xaw a xatal waxtu wi, ñoo ngi ci jéggalu. Lépp lu ci jub ci kàttanul Yàlla ak mbaaxam la, lu ci dëng ci matatik doomu aadama la. In uridu illa al islaha mastataatu. Allahuma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.